Mu jeex nag dañuy dem. Jeexut fii lañ koy lekkee ba mu jeex tàkk. Buñ ko lekkeewul fii dinañ ko lekkee Brésil wala ñu lekk ko Sénégal. Waaye nag sabablu da caa baax. Nañ moytu train yi ñuy tëb. Ñoom nee nañ seen dëkk bu fi kenn jaay ci mbedd, nañ moytu jaay ci mbedd yi. Ñoom nee nañ seen dëkk bu fi kenn xeex, bu fa kenn xeex. Ñoom nee nañ seen dëkk bu fi kenn xuloo, bu fi kenn xuloo. Lépp lu ñuy bañ, demal nga toog ci télé bi nga xool loi wu Amérique, lépp lu muy bañ rek nga jéem koo def. Boo ko defee di nga mucc ci dëkk bi far force. Kenn du la fekk nga taxaw mu ne la kaay dama lay yóbbu nga ñibbi. Kenn du la fekk nga taxaw mu ne la indi sa kayit. Fii ba àdduna di tukki doo dox fii Amérique ba kenn ne la indi sa kayit. Loolu moom man maa la ko wax. Trump ak loi bu mën a teg ci àdduna, loi boobu bokk ci. Di dox ci mbedd ñu naan la frustration, kaay nga ñëw ñu naan la ma xool kayit bi nga yor. Loolu bi ma nekkee Ketchup ba tey ci àdduna musuma ko fay gis, te sama benn moroom musu ko fay gis ci àdduna. Kon boo nekkee ci yoon, nekk ci dëgg, doo xeex, doo xuloo, doo sàcc, doo, parce que yooyu yëpp les crimes la. Ki Pambay doon wax moo rey xale bu jigéen bi, Venezuela la jóge, Venezuela. Te kooku xanaa xamoo moo gën a yokk crime bi, parce que kooku bi mu defee loolu ba ci suba si ci la Trump génn déclaré affaire train yi ak affaire bus yi, ku tëb train. Xam nga yooyu doonu woon dara. Policier dañ lay jàpp nii naxtaan ak yow, bindal la benn kayit nga dem. Mais soo gisee mu criminaliser ko, kooku moo tax, parce que moom moo ne léegi ay train ay yii yëpp, yooyu yëpp pour yombal jàppam la. Mais mënoon na di dugg ci kër yi di jàpp wala muy dugg ci magasin yi di jàpp, mais loolu nekkul fii ne loolu du Amérique.
Kon daal ku fa nekk rek na jub jubal.
Na jub jubal, nekk ci yoon.
Lépp lu ñuy tere nga bàyyi jaay ay faux.
Man maa la wax leen ku fi jubal jub, barke Serigne Touba, mën nga fee maxe say sët maxe fi, kenn du la laal, kenn du la wax dara.
Waaw.
Waaye boo fi nekkee bëgg a xeex, bëgg a xuloo,
Nga moytu nga moytu attroupement yi.
Moytul attroupement, fu ay ndaje am, fu ndaje am, demal sa yoon ñibbi.
Ay 10 personnes taxaw ba police jékki-jékki ñëw sax lii lu xew fii pal
Fu 10 personnes taxaw ñibbil.
Amérique sur Amérique boo fi defee 24 mois pour ñu deport la, problème la. Boo fi xasee ba 24 mois munuñu la deport.
Waaw, demal nga ñibbi. Bul taxaw taxawaayu mbedd, bul taxaw taxawaayu jotaay, bul dem fenn.
Taxawaayu Colobane.
Liggéey mu liggéey moo la indi, liggéeyal wàcc dem ñibbi. Ku la romb ne la duul,
Toog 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 si mbedd bi naan Modou Lo mooy gagné, Balla Gaye moo mën.
xoolal, ku la saaga baal ko, ku la xosi baal ko. Boo duggee ci train bi toogal sa wet, ku la jege sax pour laal la laal bu jigéen bu dee dara pour jegelal kii sax, jugal yow dem abal ko dem taxawee ne croiser les bras, bul filmer
Croiser les bras.
Ak dégg ak yooyu gars yi di def Sénégal, libéré ay firi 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 diw ak libéré diw di dem ci buntu court house yi, yooyu xewul fii, na ko gars yi bàyyi.
kenn. Xam nga, bul fi filmer kenn. Waaw, comprendre, bul fi filmer kenn. Koo fi filmer te bëggul nga filmer ko.
Yooyu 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 amut foofu libéré Sonko.
Non, yooyu doxu fi. Booy nekk New York ñoo koy def, te loolu gars yi xamuñu ne day yokk
Day yokk problème bi.
Xam nga ko
problème bi. Dem ci buntu tribunal bi, dajaloo foofu, ah, di wane seen bopp.
Naan libéré Sonko.
Waaw, naan libéré diw, te booy bi violé fi. Fii États-Unis la encore, pour mu leer dëgg bi ñuy bañ a du dégg ñu ne dama soxor, dama koy wax.
Waaw.
Déjà j'ai dit li ma wax dafa leer.
Tubaab loolu la gën a bañ ko attroupement bi.
Dama ni dama wax mu leer, dama ni du ñëpp, xam nga loolu laa wax déjà. Te aussi dama ne seen encadrement, ki leen di encadré, maanaam ki leen yor ci dëkk bi. Dëkk boo fa demee dafa am lu ñuy moodu moodu, dafa am yoon, mooy dafa am lu ñuy wax nga ni kii sama njaatige la, noonu lañ koy woowee, right? Mais bu fekkente ni yow da nga ñëw indi sa dundinu Sénégal, bëgg ko dund ci dëkk bi ba pare di ko imposer waa dëkk ba. Maa ngi jéggalu, fii laay coupé sama kii bi, mais xam naa ne du dem. Beneen bi mujj mooy boy yi dañuy wax waxu work authorization. Work authorization mooy work permit boobu. Bu njëkk mooy work permit kenn du ko deny, kenn du ko rejetel kenn. Nag ma leeral leen ñoo ñu xamul kayit, man lu leer laay wax ci dëkk bi, ñi ma xam nag laa wax. Kayit lu ma la ci wax bindal dem teg.
Kaliphone.
Kayit laa ko teg.
Kaliphone.
Naam.
Barke Serigne Touba, ku fi toog jub,
Jubal jubante di am sa gis sa xewal.
Am sa jàmm.
D'accord.
Bul xeex. Man daal lii laa lay wax.
Léegi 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 teg leen foofu seen baaraam. Yaay Fallou, ubbil sa micro vite fait.
Amul xeex, amul xuloo, amul jotaay.
Ok. Boussa, may ñu mayal yaay Fallou mu andi. Yaay Fallou.
Yooyu rek la. Loolu boo ko defee kenn mënu ci yow dara.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi Amérique?
Maa ngi Amérique, waa Kali, maa ngi leen di nuyu.
Foo jaar si gaalu looco bi wala foo jaar?
Non, man visa laa ñëwee.
Ok, noo gisee toogaay yenn ci Sénégalais yi ak foofu li ñuy wax nii tey, loo gis tey?
Waa, li ma gis loolu tax sax ma dugg nii ci waxtaan bi, am na solo parce que sénégalais bëggul dégg dëgg, comme li grand bi doon wax sànq. Désordre bi bëri na, désordre bi bëri na.
Ñàkk civilisation bi bëri na, ñàkk yar bi bëri na, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax. Te dëkku jàmbur boo fa demee dafa am noo war a comporté woo. Te dëkk bi vraiment neex na nekk foo xam dañ lay yaatal pour nga ñëw liggéey, nga ñëw defoo fi sax 6 mois nga am sa këyit commencé liggéey. Pour man nekk fii yomb na quoi bu dee réglé nga. Mais da man bi ma man damay ñëw di dem, mais dama gis ñoo xam dañu ñëw defaguñ fi sax 4 mois, dem jënd oto, defar faux permis di ko dawalee. Ma gis ñu jënd moto, moto boo xam amul sax faar, nga koy dawalee suba teel bi dem di liggéeyi, ndax nee nga fi ngay liggéeyee dafa sori, te loolu c'est interdit. Yaakaar naa yooyu yëpp jar na seetaat daal, jar na xoolaat. Aussi am na comme li kii doon wax, am na ñu fi nekk war a mën a dem liggéey mais liggéeyuñu. Man semaine passée am na benn xale bu góor, suba teel may xëy mu ñëw taxaw sama buntu, may génn, mun ma: "Soxna si, dama may lu ma jëndee lu ma lekk." Ma ne ko: "Ah, baal ma de, man yoruma cash." Mun ma: "Boo yore lekk sa kër nga may." Ma ne ko: "Yor naa lekk de, duma fen, mais damay liggéey, damay tardé." 2 jours après ci guddi gi mu ñëwaat taxaw si buntu kër bi. Te loolu fii ñëpp dañuy am caméra, buñ la gisee ngay taxawaalu seen buntu kër yi mun nañu woo police. Sénégalais nga, yow yaa ngi def plus de 7 millions wala 6 millions ou bien plus, nga ñëw si dëkk di liggéey, nga war a liggéey, nga dem di taxawaalu, di ñaan, di yalwaan. Man gis naa ay jigéen ñu ko fi def, ñoo xam dañuy kar américain di ko ñaan xaalis, te loolu amu fi. Li lépp luñ leen wax si dëkk bi gi am na fi. Fii lépp moo fi am. Man taxaw naa di jël train, benn xale bu góor ni morom: "Kii de sénégalais la." Comme man damay noppi rek, mun ko: "Kii kay du sénégalais." Du ñu nuyu naa ñoom nii lañ nangamtaan mel fu ñu dem di jaay affaire nit ñi. Loolu yëpp si manque de civilisation la. Ma loolu yëpp daal man mënuma wax sax lu bëri, mais il fallait que ma duggoon pour expliquer yu bëri yoo xam si mi nga am si dëkk bi. Ñàkk yar daal am na, ñàkk yar am na fi trop, parce que dañuy ñëw am working permis social, yaakaar ne ñoom instant bi stable nañ si dëkk bi, toog nañ fi dëkk bi, ñi ngi nekk à l'aise, te pourtant nekkaguñu à l'aise. Fii désordre bu nekk la ñuy def. Liñ leen di tere fii à chaque fois loolu la ñuy def, di dawal di brûler feu rouge, yooyu yëpp am na fi. Li grand bi doon wax rek loolu laay dëggal, ñu gën a defaraat seen toogaay.
Kon working permit bi ñuy wax, working permit bi garanti wul ay droit.
Non, garanti parce que ñoo amaguñu, ama kii wooguñu, nu mu tuddati, dañu am seen rendez-vous si juge yi, pareeguñu. Léegi nga am sa working ngay dawal dem Waa dem di brûler feu rouge, loolu crime la.
Loolu dañ leen koy jox provisoirement quoi.
Ngay dawal amoo permis, loolu crime la. Ngay dawal amoo assurance, loolu crime la. Te ñu bëri ñu ngi koy def fii. Moto, ñu ngi dawal ay moto, moto yoo xam amul sax lumière, ngay daw ak moom, jaar ak moom si highway bi naan da ngay dem di liggéey ji. Loolu yëpp crime la, te ñoom ñu ngi koy def. Nekkul soxor, ñi leen fi jiitu ñoo gën a xam dëkk bi, ñooñu lañu war a déglu, ñu teg leen si yoon liñ leen di wax, ñu leen koy conseiller, ñoom ñu koy def.
Ah, waa Nicaragua de, waa gaal gi de moom ko si wax moom moo de.
Mais Sénégalais mbokkam rek la bëgg. Ku ni sénégalais bi dafa soxor, ki ma jiitu dafa iñaan wala dara, loolu amul. Man nekk naa si, hébergé nañ ma si kër un an, am na ñoo fa nekk ndooloon. Tey jii ñi ngi foofu di lekk di naan te nanguwuñu participer 100 francs si kër gi. Te pourtant Amérique dafa metti, vie bi dafa cher. Ku nekk si kër di liggéey def fa un an, war nga mën di participer si kër gi. Mais heure bu ñu leen waxee ñu ni suñuy këyit la ñuy lijjanti, te dañuy ndékki, añ, reer, te nanguwuñu participer ba léegi. Loolu yëpp war nañ ci wax. Kër yi dafa metti.
Jaajëf. Am na solo, merci. Oumou.
Merci beaucoup.
Oumou, da ngay wax téléphone wala lan? Oumou bu Ousmane Sonko.
Il faut nga sànni ma xeer quoi.
Wala du Oumou boobu?
Waaw. Si, toujours Ousmane Sonko.
Ah.
Forever.
Ah, xam naa la di bam la xamee depuis 2020 ah.
Si, c'est vrai. Ma salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaleykum salaam Oumou. Amérique tey ak problème gars yi, seen problème yi ak Trump bi ñëw, lan mooy problème yi? Est-ce que booy war nañu ragal, waruñu ragal? Oumou, da ngay def sa téléphone bi non déranger nag, yaa ngi amay appel, day dagg sa live bi.
Ok, yaa may dégg.
Waaw, maa lay dégg. Tey problème bi sénégalais yi foofu, xale yi peut-être bëgg nañu amay kayit, xëy na yow yàgg nga fa. Nan lañu mën a def pour amay kayit? Est-ce que tey ak Trump bi ñiy jaar ci border bi, est-ce que am nañu chance pour am kayit ak yeneen ak yeneen? Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Waaw, merci Kali. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi ma bokkal panel bi yëpp ak ñi ñuy déglu. Waaw, da ciy baax. C'est vrai que ne ni dara bu amee da nga koy wax, nga jaar ci digg bi nga wax li am. Masla bi xëy na baax na si, dalal xel bi baax na si, mais des fois da ciy baax dëgg bi ak réalité bi nga wax ko, ndax loolu dana bokk si liy tax ñoom ñu moytu bu baax a baax. Lii tax nag.
Tey xëy na ñu bëri ñoo ngi ciy wax, am na ñu tiit, am na ñu jàqare. Man mënuma la wax ñaata message ak ñaata appel laa jot bésu tey bi rek ak diggante tey démb ak tey rek. Kayit nag, ndax mën nañ ko ci am? Si, c'est toujours possible. Ku fi sa wërsëg nekk, loolu kenn mënu si dara, ala kulli xaal di nga ko am. Am na ñoo xam ne yàgg nañ ci dëkk bi, def fa ay 30 ans, 40 ans, te ba tey jii amuñu kayit. Kali am na koo xam ne su ma ko waxee xëy na doo ko gëm, dafa am jabar, jabar ji am nationalité, te ba tey jii mënul am kayit, ndax ba muy demander visa Sénégal dafa am benn information bu mu joxe woon boo xam ne loolu amul woon. Ñu dem ba ay ati at dem ba ci biir vérifier ko. Tey ki nga xam ne am na nationalité am ba pare sax, mën nañ ko denaturalize, te Trump defoon na ko fi. Il y avait plus de 300 personnes yoo xam ne ci régime bee passé, ci bi fi Trump nekkee, pertoon nañ seen nationalité. Te loi boobu da koy indiwaat. Dafa créé woon benn office ci biir immigration juste pour dem di xoolaat ne tey kat benn Oumou Diallo am na nationalité am, xaaral ma dem xool ba mu koy dugal ndax mës na fen, ndax def na fraude, ndax am na crime bu mu defoon ci dëkkam te xaw ma ko woon. Tey Kali kat joxe woon na telle information, xaaral ma dem seggat la Kali waxoon ba xam lan moom méngoo ak loo xam ne du dëgg. Tey jii loi bi Trump waree indi ci dëkk bi, man Oumou Diallo, bu fekkee ne ci sama application nationalité dama juumoon sax ci sama tur, ci ni ma ko bindee sax, mën na fa jaaree nangu samay kayit. Ñi nga xam ne nag ñoo ngi ci dëkk bi am kayitu déportation te génnuñu dëkk bi bëri na, mais je suis désolée Boucher, xamoo pourcentage boobu pour wax ne c'est la moitié des Sénégalais. Je suis vraiment désolée. Dëgg la nag que ne am na ñoo xam ne dañuy dugal kayit ñu jox leen working permit. Working permit lan la? Working mooy liggéey, permit mooy permis, permis de travail, c'est tout. Ça veut pas dire que da nga am kayit. Mais am na benn frère bu wax sànq mu ne working permit ku ko dugal rek dañ la koy, dafa ne su ma juumulee wax ma bu fekkee dama déggul bu baax, dafa mel ni dafa ne dañ koy boo dugalee rek da nga koy am automatiquement, que kenn du ko deny. Loolu nga wax ah?
Du ko deny. Work authorization is undeniable. Mën naa la ko jox firnde fu mu wér, fu mu tegu.
Ok. Ok, balaa ñuy àgg foofu, work permit lan nga dugal pour mën a àgg ci work permit bi ba pare? So work permit du loolu la ñuy denied wala loolu la ñuy bañ a denied. Li nga dugal ba war a tax mu ubbil la bunt pour work permit, loolu mooy the real issue here. Am na par exemple laa lay jox, DACA recipients. En ce moment nii ñoom chaque 2 ans dañoo war a renouveler seen working permit, mais léegi Trump signé na benn executive order pour wax ne DACA dafa illegal. 24 hours balaa moom muy wax loolu, Texas dañu leen suñu suu DACA recipients yi, wax leen ne leen mënatoo leen ko am. Kon ñooñu tey buñ demee dugal seen work permit danañ ko denied. Kon boo nee work permit kenn mënu ko denied, I'm sorry, that's not accurate. Ok, su loolu weesoo, asylum mën nga ko jaaree am work permit. Soo dugalee sa 485 mën nga fa jaaree am work permit. Sa DACA mën nga fa jaaree am work permit. Protest, manifestation, loolu sa droit la. Nga am kayit ci dëkk bi, nga bañ a am kayit ci dëkk bi, loolu sa droit la. Loolu du yàqal kenn dara. Au contraire, in a criminal case, soo amee say mbokk, say am di jàmm ñu ñëw su jox la benn support, loolu day wane que ne yow you credible. Te I am sorry, lu jëm ci wàllu yoon, man xaw ma, yow xamoo, Yàlla rek a xam. Mënuñu fi toog ne suñu bokk benn mbokku sénégalais dañ ko jiiñ viol, waaw dafa violé. Je suis désolée, ñun fekkeew ñu, Yàlla rek a fekkee. Te gis nga mbirum yoon, danga koy bàyyi si mbirum yoon, danga koy bàyyi ci loxo yoon. Presumption of innocence dafa am. Nit ki tant que yoon waxul ne moo def, il est innocent, innocent until proven guilty. Ok, am na ku waxaat tamit ne ma xool, am na lu ñu wax sànq te effectivement dëgg la que ne Trump bi mu fi nekkee dafa doon ti dem ci liggéeykaay yi di xool, di gëstu ba xam ñan ñoo employé ay illegal. C'est vrai, mais the real reality, truth bi mooy que ne loolu yàgg na am Amérique. Obama li mu déporté ci doomu Séné, ci astafurlah, ci doomu immigré en général, benn président musu koo def. Mais xam nga lan mooy différence bi? C'est parce que hate talk bi ni mu doon waxee, di instigate nit ñi, di indi bañal entre dëkkandoo ak dëkkandoo, entre coworker ak coworker, di ko wax ci kaw, loolu moo amul woon. C'est ça la différence. Trump li muy def is dangerous, te jamono ji dëkk bi dafa changé, te il faut ñu xam ne dëkk bi changé na. Ngir Yàlla waaw rasuuli nañu moytu. Man duma ne kenn bul taxaw si mbedd, baaxul, parce que boo ko defee doo ku baax, doo lii. Am na ku wax sànq Kali, lu tax ma bind la ne la dugal ma Kali. Man dafa am ku ma dégg mu ne am na ñu fi nekk bu ñu fanaanee si mbedd mi parce que dañoo bugg te baax. Mais je suis désolée, Fii ku baax amul, ku ñu jàppale rek a am. Man dama dugg Amérique ak sama green card laa fi duggee, musuma am visa. Sama papa mu doon liggéey ambassade États-Unis plus de 30 ans. Ñun Bill Clinton moo ñu may kayit. Ba ma duggee ci dëkk bi, nit ki noppam moo jël samay kayit xotti ko sànni ko. Ay sénégalais ñoo ma jàppale. Man sénégalais yooyu tey buñ ma jàppalewul woon, buñ ma dimbalewul woon tey, kon xëy na mënoon naa mel neneen. Fii ku ñu jàppale rek moo fi am. Ça veut pas dire tamit que ne nit ki dañ lay forcer pour nga dimbale nit. Non, non, je suis désolée. Nous ne sommes pas force kenn, nous ne sommes pas obligés de nous aider entre nous-mêmes. Non, non. Mais nag suñu mënee dimbale nañ ko def te Yàlla tax. Am na loo xam ne duma ko d'accord, mais est-ce que ñoo ngi toog tamit di xalaat tuuti ne ki nga xam ne tey dafa ñëw Amérique di comporté woo yenn yi, mais est-ce que nañu xalaat que ne kii xëy na dafa jàngul, xëy na ci Sénégal noonu la meloon? Parce que tamit loolu mooy réalité bi. Ñëpp amuñu chance jàng école kali, ñëpp amuñu chance am yaay ju la dimbale, ñëpp amuñu chance ñëw ci dëkk bi am ku la taxawu. Am na ay suñu ay réalité yoo xam ne dund nañ ko Afrique, te fu ñu dem ci àddina tamit danañ ko dund, parce que malheureusement loolu moom mooy li nga xam ne ci lañ ñu yar. Mais nag nit boo ñëwee ci dëkk gis ñëpp di feccee benn tànk, da ngay feccee benn tànk. Li ma dul nangu mooy ñu lay conseiller, di la wax, di la jéem a teg ci yoon, nga ne dee lii duma ko def. Mais nag ci kaw ni mu amee ñu dëgër bopp, noonu la amee ay gor, ay garme, ay doomu jàmbaar ñu fi nekk, ay xale yu ndaw di liggéey, di wut liggéey. Te c'est pas vrai buñ ne dëkk bi am na liggéey. No, it's not true. Ñu bëri ñoo ngi fi kali yor seen working permit di wut liggéey te mënuñu ko am. Lu ci bëri it's a language barrier, parce que làkk bi la ñu déggul wala formation bi moom la ñu amul. Tukki da nga koy teg ci yoon, loolu dëgg la. Balaa ngaa ñëw da ngay gëstu. Yow mii di jaay Sénégal, bi nga ñëwee ci dëkk bi doo mënoo jaay ci mbedd mi. Léegi man bu fekkee ne man dégguma anglais, man awma formation, man awma ku ma teg ci yoon, benn Oumou Diallo nekk biir Times Square di ma gondi di photo naan yessa yessa, gis nga lii, gis nga laa, waxul réalité bi. Mais kooku bokk na ci ki nga xam ne moo lor doomu baadoolo bi dajale ay millions wam, waroon ko jël tey gën ko investir Afrique, ñëw ba fii te bu ñëwee buñ leen woowee duñ leen faale. Nañuy waxante dëgg, nañuy waxante dëgg. Kali fii ñaata nit laa toog fii ñu joxe sama numéro ci boore bi, ñu wooma ne ma man de diw daf ma ne woon ñëwal, sama mbokk diw, sama nijaay diw, sama lii diw, waaye ba ma accès ba Mexique la gëj a jël téléphone am. Nit ki boo ko mënut a dimbale, mënoo ko taxaw, nee ko je peux pas. Yàlla bëggul naar feq, Yàlla bëggul kuy fen. Xale yu bari jël nañu seen bagage tegu ci yoon bi ñëw parce que dañ leen jaay benn Eldorado, ñëwal booy, maa la gérer, maa lay lii, maa lay laa, ñu ñëw fi di fi tumuranke. Dëkk boo ñëw nag gisoo ndey gisoo baay nga tumuranke fi dafa gaaw. Moo tax nañuy xool di def te Yàlla tax. Man de duma gàntu benn doomu aadama, gënuma fi de, gënuma fi, waaye dafa am ñu ma jàppale woon, am ñu ma taxaw woon. Man dama daan jàng fii école, samay mbokk sénégalais di ma jëndal big di ma jox. Dama daan toog fii tey samay mbokk sénégalais di ma jox lekk. Looloo tax man mënumaa gàntu sama moromu sénégalais. Pourtant kayit laa am duggee ko ci dëkk bi, mais 6 at galère naa ko fii Amérique. Lan moo tax?
Ndeysaan.
Bi ma toogee xalaat loolu, dama ne man Amérique kayit laa fi duggee, mais Yàlla suñu borom moo ma jaarale 6 ans yu metti. Pour lan? Parce que dafa bëgg ma jàng, ma xam. Looloo tax ma def ko sama mission ci sama dund pour dimbale képp kuy migrant, képp kuy immigré fii. Kon je suis désolée su ma toogee di dégg ñuy wax yenn yi suñu mbokk sénégalais, daf may metti. Je veux pas dire nag que ne buñ leen wax dëgg, nañ leen wax dëgg, mais Kali problème bi du ñu jóge Nicaragua kese. Gis nga Trump mii, xale yi fi juddoo ci yi fi yaroo ci dëkk bi te juddoo ñu fi sax duñu ci mucc. Képp koo xam ne dangaa ëmb wasin ci dëkk bi sax, c'est pas garanti que sa doom dana am kayit. Te loolu sax xam naa ne du ci am lu ko neex, parce que 14 amendment muy 14 amendment bu constitution Amérique du ko mën a changer noonu. Damaa bëgg nag yéen migrants yi may déglu, yéen sénégalais yi may déglu te amoo leen kayit, ngeen xam ne vous n'êtes pas seul. Ñoo ngi seen gannaaw, ñu mel ni man ak ay organisation ñoo ngi seen gannaaw. Waaye nag bu mu leen teree lekk, bu mu leen teree naan, bu mu leen teree doxi seeni soxla, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla kese moo fi nekk. Ku ñu tudd ne di nga am kayit, di nga ko am. Ku fi sa wërsëg jeex, jeex na fi. Ku fi sa wërsëg jeex, jeex na fi. Mais ci kaw loolu, te xam naa duma leen téye lu yàgg, mais li fi may daanelee daal mooy na ngeen xam seeni droit. Nekk ci dëkk amoo fi kayit, ça veut pas dire que xamoo amoo ay droit. Da ngeen am ay droit.
Benn bi ci njëkk mooy ku leen arrêté, vous avez le droit de ne pas parler, remain silent, bu leen wax. Loolu seen droit la, il faut ngeen exercer ko. Am ngeen droit ngeen demander avocat. Am ngeen droit ku fëgg sa kër te amul warrant bul ko ubbil. Bu dee oto ngay dawal, jëlal sa ñaari loxo yi nga teg ko ci kaw volant bi te nga toog ci biir oto bi, mën nga joxe sa tur, mais immigration mënu la laaj sa driver license. Ak lu ci mënti am nag, bu leen mës a joxe ay faux papier, parce que loolu day bokk ci li ni gën a dugal. Benn question, boo leen amee question mën naa ci répondre. Ngeen baal ma, sama xol dafa xaw a fees, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Ok Oumy Oumy, xaaral tuuti, parce que yow li ngay wax ni moom, xam naa ni waa gaal gi moom, waa gaalu looco kontaan nañu trop ci yow. Waa mbëkk mi, waa jaar Maroc dugg Espagne, jaar Guantanamo, ñoom bég nañu ci yow. Wax dëgg fa Yàlla, fu mu ne nii moom lu leen métti woon seetal
Bàyyi sama doom yi.
Non, je
Doom yaayu
Kali.
sais, déggoo ma de.
Migrant yi.
Ñoom yi dañuy bëgg a dégg te Pape Mbaye moom nee na moom du leen boros yi.
Kali.
Oumy.
Man Ummi sax nag moo ma dugal, daf ma touché.
FC may ma tuuti rek, damay am lu may kii. Oumy, yaa ngi ñëw jël incha Allah, maa ngi jégalu Oumy tey.
Oui.
Wax ko ñàkk ko wax, ñi jaaroon ci border bi yëpp seen xel dalul, mooy ñi nga xam ne déposé nañu en attendant joxaguñ leen verdict, seen xel dalul. Ñi nga xamante ni ñu ngi toog di xaar verdict, seen xel dalul. Ñooñu tey lan nga leen di wax?
Ok, merci Kali ci question bi. Da ciy baax ñu indil leen ay leeral. Pour l'instant laay wax, je pèse bien mes mots, pour l'instant képp koo xam ne da nga am datu court te sa bés boobu jotagul, yow na sa xel dal, yaa ngi ci yoon. Waaye nag Trump am na loi goo xam ne mu ngi doon wax naan da koo bëgg a dugal, dugalagu ko. Loi boobu mooy que ne xaar googu ñu leen di xaarloo ba ngeen am date ci tribunal bi, da ko bëgg a éliminer. Loolu nag dana jafe trop pour mu dindi ko, parce que juge yi ñooy xeex loolu. Gis nga Amérique fii ba tey am na ñoo xam ne dañoo gëm ne fii melting pot la. Gis nga dëkk bi immigration moo ko liggéey, te am na ñu gëm que ne y a des gens qui méritent vraiment d'être dans ce pays là, ñoo xam ne dañuy contribuer positivement ci communauté bi, comme sama mbokku sénégalais ni ñu koy defee. Ndax quoi qu'on puisse dire, am na sénégalais yu fi commettre ay crimes, oui c'est vrai, man chaque jour maa ngi ci kaso yi, waaye am na ci ñooñu ay innocent. Waaye lu ci ëpp ci majorité ci sénégalais yi, liggéey daan seen doole lañ leen xamal. Am na beneen loi boo xam ne dañ ko fi voté woon, mu am ay juge yu ko bloqué woon. Sànq dégg naa Pape mu ne dañ leen di dugal ci bus di leen yóbbu. Effectivement loolu ci plan wu Trump la bokk, mais loi bi permettre ku ñëw dugg si ba ñu leer leen ne yow mii kat ci yoon bi nga ci border bi nga jaaree, ñu delloo la. Loolu dafa am juge yu ko bloqué. Ndax danañ ko débloqué, duñ ko bloqué, nañu rester informé, nañu informé nit ñi te jox leen information yu leer. Incha Allah bés buñ ca àggee, su fekkee ne loolu am na, j'en suis sûr que ne ñi ci war a communiquer ñëpp danañ ci communiquer ba ngeen jot ci. Mais attention, bés boo leen déggee ne loi boobu appliqué nañ ko, na ngeen moytu bu baax a baax, parce que képp koo xam ne génnee nañ la dëkk bi, delluwaat la Mexique, boo duggaatee ci dëkk bi buñ la jàppee 20 ans de prison la. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Démb ci tey ci guddi sax laay wax, Trump nee na dafa jox immigration autorisation pour ñuy dem ci église yi, ci jumaa yi ak ci école yi. Waxuñu ko pour kenn di paniquer, mais dafay baax pour ngeen xam li xew ci dëkk bi, xam tamit lan ngeen war a def pour moytu. Voilà, bu dee am nga beneen question, Kali.
D'accord Oumy, kon damay jox cré, après ñëwaat ci Ketchup, ñëwaat ci Oumou, après ñu Il est 6 heures presque.
Waaw, d'accord naa. Kali. Du ma si yàgg sax. Encore xam naa nag booy ñoom du ñu bëgg a dégg, xam naa Umu la ñuy bëgg a dégg, parce que Umu, si je comprends bien, moom ci association yooyu di dimbali yenn, xam nga day am état bu nekk, la plupart dañuy am benn genre association des Africains, comme nu ma ko xamee woon Vermont, hein, dañuy dimbali moodu moodu yi ci ñu dem ci seen wàllu kayit, ci seen wàllu jàng, pour ak accès, pour maanaam ñu teg nit ñi ci yoon, maanaam xamal leen. Voilà, loolu lu baax la. Mais côté boobu ak côté bi may waxee, c'est diamétralement opposé. Première bi mooy man dama moodu moodu, ku ma xam nag, je pense que ak Mati Trois Pommes, je suis le premier sénégalais bu taxawoon diggu Times Square, Canal Street, def vidéo boobu da nekk ci tali bi daan jaay. Loolu foog naa yàgg na, 2006 la woon moom, Mati génnee ko 2008, 2009.
Mati Trois Pommes toujours mu ngi koy wax ci live am yi.
Ah, yow daan nga jaay léegi.
Man Dama ne émigré double face, man mii maa ne woon ci ak Mati Trois
bëggatoo koy jaay. Léegi laa ma ne yow daan nga jaay ba Yàlla ubbil la.
Macha Allah.
Léegi tey booy yi commencé jaay, nga ne booy yi waruñoo jaay.
Non, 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 j'ai jamais dit cela. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kaliphone, man loolu bi njëkk mooy yéenewu ma ko sax booy yi di ci jaar. Bëgguma ñu ciy jaar, bëgguma ñuy jaar ci tali bi, parce que jamono boobu ak jamono bi c'est diamétralement opposé. Tey jii ku jaar ci tali bi, bu ñu la si jàppee, yow da nga yor ay name brands, maanaam da nga yor ay Louis Vuitton, da nga yor ay marque nga yor di ko jaay. Marque yi dafa am fu ñu koy jaayee, nañ waxante dëgg. Man ci laa nekkoon di yëngu, mais maintenant dafa sévère ba nga xamante ni yow bu ñu la ci type three times, ñu jàpp la ñetti yoon, ñett, waxuma ñeent de, ñetti yoon. Xam nga bu ñu la jàppee New York, dañ lay téye 2 heures de temps bàyyi la, 2 heures de temps ñu bàyyi la. Bu ñu la jàppee le 1er janvier, le 1er février ngay dem wuy ji juge bi. Am na amende bu ñu lay fay. Boo paree, soit boo fayul nga dem def lu ñuy wax community service. Mais bu ñu la jàppee ñetti yoon, felony la. Je pense que Oumy xam na li may wax su ma juumul. Beneen bi ci topp mooy li may wax ci jeunes yi, mooy man dama ne du ñëpp, ndax am na ñi nga xam ne dañ leen a encadré. Ci encadrement bi, je pense bu ñu delloowaatee ci vidéo bi, loolu laa wax. Ñi nga xam ne ñoo leen di encadré ñoo leen war a mën a teg ci yoon. Waaye ñoom aussi ak jikko bi ñu ñëwee ci dëkk bi, dëkk bi boo fi dugg dafa am noo fi war a duggee. Kenn neewul booda bi, mais kan mooy gis un Sénégalais nga man ma jógee Sénégal di gis sama mboroomu Sénégalais di souffrir, ma ciy ànd? Loolu du ma ko def, ñaanu ma ko Yàlla, te Yàlla bu ma ko fekkee. Waaye tamit dëgg bu taxawee, buñ jotee dañu koy wax. Booy yi ni ñu def New York, du ñëpp nag encore ni ñu def New York. Loolu moom pas New York yaa ngi foofu ak Grand New York yi dañ la koy wax. Man sama jeune frère mi ngi New York toujours, mu ne monsieur, man de New York rek laa bëgg a génn quoi. Booy yi ni ñu ko def mooy loolu. Te wax na dëgg, am na ñu bëri ñu ma ko wax, ñu bëri nag, parce que yàgg naa fi toujours, sama gars yi New York laay waxtaanal, New York laa jógee, xam naa li fa xew. Ça fait 9 ans bi ma fa, non, 10 ans bi ma fa jógee ak léegi. Alors encadrer jeunes yi, teg leen ci yoon, ñu xam seen bopp, xamal leen nan mooy work authorization bi, lu muy tekki. Demal nga wuti sa social boobu ñu la jox, dañ la ci bindal for work only, pour liggéey kese. Ute naag man social bi ma yore, man bokk xaw ma keneen de, mais man bi ma yore ute naag ñoom bi ñu yore. Lii pour liggéey dong la, day ànd ak carte biñ la joxoon, work authorization bi, maanaam permis bi, carte la. Nga dem wut sa social. Social bi tamit terewul dafay am, day am tampon boobu. Nga dem nag wut sa driver's license wala ID card wala whatever pour nga jug dem liggéey yi. Nit war nga mën a dem di liggéey yi, tal sa liggéey, parce que da nga bàyyi sa dëkk, da nga bàyyi ginnaaw, dem uti, ñëw toog, dugg sa kër. Man bu ma xasee ba gaare suma camion, maa ngi suma kër, je sors plus. Sama oto du ma xamaat nu mu mel, boutique pour corner store bi sax du ma fa dem, parce que li ma am, li ma bëgg yëpp soxla am naa ko suma kër. Wala bala may génn, bala may dugg kër gi, jënd naa lépp indaale. Donc man je sors plus, du ma génnaat. Depuis 3 15 heures laa dugg suma kër, génnaatuma ci biti. Sama doom yi bu ñu amee lu ñu bëgg, ma ànd ak ñoom rek la ñëwaat toog.
D'accord, jaajëf.
Maa ngi jéggalu.
Jaajëf.
Mais li ma bëggoon a daanelee mooy yéen ñëpp te ngeen nekk ni jóge Nicaragua ak ñi jóge Brésil, ñun ñoo bokk Sénégal bi ñu jóge, ñoo bokk Sénégal bi ñu jëm. Nañu xoolaat toogaay yi, xoolaat fi ñuy doxe, fi ñuy tege sunu tànk, te bañ di déglu moodu moodu bu la ne fii la rek nga ni ko fala. Déglu 10 moodu moodu à la fois du la tax a génn ci la kii bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Maa ngi génn wàcc sax ci suuf bu amee ku bëgg dugg. Ah.
Jaajëf, merci. Boucher, lan nga bëggoon dolli ci lu Ummi wax ak yooyu?
Waaw Kaliphone, maa ngi nuyu Oumy bu baax.
Beauté cosmétique, ça va.
Ma ne maa ngi nuyu Umu bu baax. Ah, mooy li ma waxoon rek ci laay ñëwaat. Gis nga man li gaa yi di guddal Loolu laa dul guddal. Ay Donald Trump signé na lii, wax na lii, def na lii, loolu duma ko guddal. Gis nga, nit ku nekk, man li ma gëm man mooy nit ku nekk soo xamee sa bopp rek, sa bopp yóbbu la fi nga war a yegg ci sa bopp. Maanaam yow nit njaay nga, ñëw nga ci dëkk, nee nañ ne ñëpp def yaramu neen. Boo fa bëggee yàgg da ngay def yaramu neen. Li ma waxoon démb laa lay waxaat tey. Dëkk bi du dëkk booy dox ci mbedd ñu naan la an sa kayit benn, du dëkk booy toog ñu naan la dangaa war a génn dëkk bi ñaar, du dëkk boo xam ne defoo waxoo fi lu ñaaw loo xam ne war nañ la fay mën a génnee ñu naan la dañ la fi génnee. Dëkk bi dëkk loi la. Ñëw nga, ñoom ñoo la accepté, jël la, jox la work permit, jël la, bàyyi la nga yor social sécurité, jël la, bàyyi la nga dem wut ay driver license nag, lépp ay ID yépp loo xam ne rek ki juddoo ci dëkk bi yaroo fi am na ko, ñoom ñu bàyyi la nga am ko, comme ñoom ñoo la accepté. Dëkk nag boo ci duggee, loi la ñuy teg pour accepter la, te loi moo la fiy jëlee. Te loi boobu di la fi jëlee it du doon loi boo xam ne day jékki-jékki rek ñu posé ko pour jëlee la fi pour une fois bonne pour toutes. Li may ñëwaat mooy jarul wax ju bari, jarul indi li fi Trump wax ak li muy signé. Nit ku ne na xam boppam. Nit boo ñëwee ci dëkk, xeexoo, xuloowoo, xastewoo, sàccoo, jaayoo lu ñuy tere, taxawaaluwoo, tëboo tere, lépp lu ñuy aaye defoo ko, kenn mënu laa génnee ci réew ma. Nit ku ne bu defee ci boppam loolu, doo lijjanti li Donald Trump wax, ay lijjanti li Donald Trump signé yooyu sax dalay yokk pression, di la indil ñàkk temps. Te fii kenn amul temps. Fii ku fi nekk da ngaa war a dem liggéeyi, am looy am. Ku ci ne na focus ni nga xam ni noonu nga waroon dundee sa réew Sénégal bi nga juddoo, li nga bëggoon a dund yëpp pour tekki ci njub te kenn du la teg benn pression, indi ko fii rek. Boo ko indee fii, noonu ngay dundee te kenn du la teg benn pression, doo am benn problème ci àddina. Mais boo fi nekkee naan Trump signé na lii ak def na lii ak indi na fii ak fii, ku fi sa wërsëg jeex day jeex far force. Boo koy lekkee ji Gàmbeeg Fuuta ak Maatam fa nga koy lekkee ji. Waaye fii du dëkk boo xam ne dañ la fiy bàyyi, accepté la ba pare jékki-jékki jëlewaat la fi. Mi ngi mel ni ñu jox la kon jékki-jékki jox la passeport américain, jékki-jékki ne la dañ koy jëlaat. Loolu du loi, loolu ñoom doxeewuñu noonu. Fii président président la, waaye booy seet meuble la rek, ndax du moom mooy décider, du moom mooy signer yenn signature yi. Chaque jour bu waxee dara dañ koy càmbar càmbaraat ko, mu jaar fu bari balaa muy yegsiwaat ci moom. Kon nañ nekk ci yoon rek. Fii ku fi nekk bu jàppee ni sa bopp sa bopp rek, lépp baax, bul xuloo. Loolu rek laay diglewaat, mooy sama kàddu.